من زنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismil ilahi yan moo luhaa i bila manaa i wala intihaa'i. Mbokk yi nga xam ne yéenay safoo seen télévision Tacko TV, rawati seen émission bii di darsu bi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xàqate, di leen baal, di ñaan Yàlla buur mu leen jégal. Di leen wax ni seen télévision Tacko TV mi ngi noonu, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen baalu xàq, di leen baal, di ñaan Yàlla buur mu leen jégal. Ku dégg li ñu nuyoo xam ne xel yi dem nañ Touba. Buñ ne xel yi dem nañ Touba, dana am koo xam ne xel yi danañ dem ci moom, mooy ki nga xam ni mooy Serigne Mountakha mi nga xam ne danaay wax ni xale bu juddu démb sax boo ko laajoon kan mooy sëñ Mountakha, dana la ni Mbakke Balla Aysa. Kooku nga xam ni moo woote woon bis bu tedd, bis bu màgg bii nga xam ni moom mooy journée xasida, ñu war cee daloo ay xasida, war cee waxtaanee xasida, war cee durus xasida. Mu woote woon ko ci dëkk bu tedd boobee di Touba Mbakke, nga xam ne ñëpp jatu woon nañ, murit, Tiijaan, xaadir, laayeen, ñëpp jatu woon nañ, ba ci chrétiens yi sax bëgg koo fekk ji foofu nga xam ne moom mooy Touba. Waaye ci sëñ beeg mbaaxam ak bëggub taalibeem ak woyofal, daal di mujjee joxewaat communication, daal di na ñëpp toog seen gox, ku nekk mën nga koo defee fa nga nekk. Mujj gi nag ñëpp daal di toog seen i gox, ku nekk nekk ca la nga nekk. Tax ñun tey waa Tacko TV ñi nga ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye fii ci Géejawaay marché bu bees. Sëñ Cheikh mi nga xam ne kenn umpaleetu ko fii ci Géejawaay, ndax ñëpp xam nañ mbaaxam ci diine ji ak ci yoonu murit ak ci mboolem loo xam ne nit ñi ñu ngi ciy yëngu, muy dimbali nit ñi ci zaahir ak ci baatin, ba tax Géejawaay ñëpp xam ko, ñëpp bëgg ko, ndaxte nit ñi dañoo bëgg ko baax ci ñoom. Nit ñi dañoo bëgg ku baax ci ñoom, ndaxte al insaanu saniatul ihsaan la, nit jëfi rafetal la. Moo tax boo yàggee da rafetal jëm ci moom, da nga koy mujjee moom. Moo tax waykat bi ne: ahsin ila naasi tastaabidu qulubuhum wa taala mastaabada al insaana ihsaan. Nee na nit boo yàggee rafetal jëm ci moom rek, bu yàggee da nga koy moom. Alxuraan daal ni: waqulu li naasi xusnan, wax leen lu baax jëme ci nit ñi, bu ko defee ngeen moom nit ñi. Serigne Cheikh Ndiaye nag Yàlla da ko orienté ci côté boobu nga xam ne day jëf mbaax ci zahir ak ci baatin jëme ci nit ñi. Moo tax fii ci Géejawaay ñëpp ràññee ko fi, rawatina fii ci marché bu bees. Serigne Cheikh Ndiaye moom nag tey moom nañ seet si fii ci marché bu bees, fas yéene ànd ak moom ci diggalal Serigne Mountakha Mbacké. Loolu xam naa wax ji duñ ci guddal, dañuy def rek dugg ci biir wan leen bernde yi ni mu demee ak li gaay
على خدمة المختار وهو أجير نزولي كوني بذي الهز ودو خديما لخير الخلق وهو نسير يجير لي الكافي في من أسى الرداء ومن كل سوء وهو جل مجير مسيري كوني لو خادما.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillah. Sëñ Serigne Dia, yow dañ la ràññee ci yoonu murit te xam la ci lool, gis ci say yëngatu, gis ni ku dul sëñ Touba ñoru la, ñu gis la nga ciy yëngatu guddi ak bëccëg. Tey Serigne Mountakha woote xew-xew bu toll nii ba joxe ndigal ni ku nekk fa nga nekk mën ko faa defee. Tey ñu dox ba daje yow ci milieu bi nga xam ne mooy kër Seydina Cheikh, ñu fekk la fi nga fiy màggal bi, luy tànk lan moo waral xew-xew?
Day mooy ñëw ànd ak sëñ bi ci màggal gi sëñ bi woote, muy bisu xasida yi. Sëñ Cheikh di suñu wëllër, di suñu xarit, koo xam Sëriñ Tuubaa dong nga ko ñor, te looloo tax ñu jàpp ko. Ñu bis boo xam ne xam Sëñ Muntaxa ni mu ko wootee mooy jàpp naa daa bëgg a dimbali doomu aadama yi rek, moo tax mu yaatal ko, woote ko. Te xam naa ne am naa yaakaar ne bu suñ jógee dana réew mi dina nekkaat beneen réew ci barke Seexuna Xaadim, dina nekkaat beneen réew. Ñu war a bàyyi xel nag, comme ni ko mag ñi doon waxee rek, bu ñu demee ba jëmmi jamono mu dëkk mel nii, xam leen la mag ñi waxoon rek moo ñëw, maanaam mooy gu metti gi ak jëf yu ñaaw yi ak xol yu laabul yi moo ñu xaw a sonal. Foog ñu dellusiwaat la ñu mag ñi waxoon rek, nekk ci jaam Yàlla, sax ci jaam Yàlla, te moytu nañ mooy gi. Mooy gi moom dong lañ sonal, moo waral balaa yi wàcc. Ndax sëñ Samba waxoon na ko, nee na benn bi jëmmi jamono bu mooy gi baree dina wàcc ay balaa ci àdduna, wan jaam ñi lan moo waral lii, mooy gu bari gi am ci réew mi. Kon nañ moytandiku way mooy gi te fas yéene nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa, fas yéene jaam Yàlla, liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax liggéey Sëñ Tuubaa mooy liggéey Yàlla, liggéey Sëñ Tuubaa mooy liggéeyal Maam Alaaji Maalik, liggéey Sëñ Tuubaa mooy liggéeyal Bu Kunta Njaasaan, liggéey Sëñ Tuubaa mooy liggéeyal Baay Ñas, liggéey Sëñ Tuubaa mooy liggéeyal Baay Laay. Kon loolu rek moo am solo.
Waaw, ñun ñëpp nag ñoo bokk jëm fa Yàlla, waaye Serigne Touba Yàlla da koo cërale loo xam ne loolu foog ñu yaatal ko, xam ne da koo cërale. Waaw, muy maay tey suñu borom, mooy maa tey suñu borom cërale ko loo xam si waaye bu ñu nangul ko te tikku yàq su ndoxum kenn dara, ndax loolu moo di ak tawfeex ci doomu aadama. Jërëjëf.
Kon rek waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi yan mu luhaay bila manaa i wala intihaay. Kooku loolu laa koy laajee kàddu yi moom Maam Laay, muy ko gaay xam ci yoon yi bu baax a baax, yàgg di ci def ay taxawaay yu am solo ba tey Yàlla dogal sëñ Muntaxa woote bis bu toll nii, te woote woon ko Touba, te ni woon na ko ñëpp wuy si, ba ci yàgg mu jëm ci mbaaxam ak ci xam coonab taalibe yi ak fi réew mi toll, mu may woon ndigal ni ku nekk na ko defee fa nga nekk. Yow ñu xëy boobu ba léegi gis nañ ni yaa ngi ci yëngatu yi boobu ba léegi, bañ xëyee ba léegi yaa ngi ci waar wi. Ñu tey nag ñu fekk la fii ci kër Seydina Cheikh, ñu di la laaj lan mooy sababu tànk yi ak ñaan gi nga xam ne moom la sëñ bi woote, ban yëg-yëg nga ci am yow?
Waaw, asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm ju yaatu ju ànd ak ay xéewal ci barkeb Serigne Touba si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di wax ne bis bi moom bisum mbégte la te lu yees la ci yoonu murit, te Serigne Touba gars yi liggéey nañ ko nu ne, mais bis bu mel ni musta am ci yoonu murit, ndax ki ko woote tey Serigne Touba la, di Serigne Mountakha, toogal fi Serigne Touba, wooteel ko njàngum xasida. Yàgg nañ ko woote, waaye nii ñu ko wootee musta am, te lu musta am su amee rek am na lu tax. La tax nag kenn xamu ko, sëriñ bi rek ko xam. Kon dañuy ñaan ñu njëriñ la nga xam ne moom la ci séntu, ñu bokk ñëpp rek, mu yaatu fépp ci askan wi yëpp, àdduna bi yëpp, ndax tey comme jàmm rek Serigne Touba. Lil Moustapha naweytu maa yi jaddidu su ne toowal xaraawa inni ahmadu. Loolu dafay yeesal diine ji chaque jour, saa su ne. Dafay mel ni tey buy boobu la Serigne Mountakha indiwaat, ndax lii lu yees tàq la ci yoonu murid. Wallaahi lazim, Serigne Moudou Moustapha xalifa général awal ba ci Serigne Mountakha, lii mi ngi soog a am te bu toll nii, rawatina nag ñu jëm ci safar bi, mu woote ko la temps ñuy dugg ci safar bi. Yëg-yëg la ba noppi am na lu tax, te nee naa la lu tax lu ne lu tax lu am lu tax rek la tax moom sëriñ bi rek ko xam. Kooku moom ñun ñi xam nga tey jii bernde yi bari na fi lool, wax dëgg Yàlla, wàllu ji yeeg was yeeg yëpp ab daw na fi, mais bu ci nekk boo ko sexee rek bu jàllee cafka gi dootoo ko yëg. Sëriñ Tuubaa nag cafka gi ci sa wewu baaraam lay commencé ba ci sa kawaru bopp, maanaam du sàppi darajey Seex Ibra. Moo tax dañuy ñaanal doomu aadama yëpp rek nañ seex Sëriñ Tuubaa, ndax ñu xam lan lay saf, nañ ko mus. Wallaahi azim, nit bañu ko, man gëm ma sax nit ko bon, nit seytaanee koy mën rek, ndax il faut ñuy indi baatu wala xaddi karam naa bani aadama. Yàlla du bind doomu aadama muy bon, seytaane nag muy dugg ci yow ba gañe la, ñuy askane leen la bon, mais wallaahi azim nit du bon, nit du bañ Serigne Touba, da ko dul xam. Ndax tey jii ceeb bi togg nañ ko togg bu mucc ay boo xam ni buñ ko taajoon tiim ko du ko xool, duñ xam lu mu saf. Xam nga baax li ma la wax, looloo lay waral nit ki dina bokk ak Serigne Touba Sénégal wala àdduna bi du xam kuy Serigne Touba, parce que da koo safut, da koo sexut. Waaw, ci lu wér ba noppi jële fi lu doy waar. Xanaa xamoo murit yi barke Serigne Touba kenn du Cheikh Ibrahima Fall, dañuy turu Serigne Touba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ, wallaahi lazim. Waaw, wëlbatiku ni olof dani sama bopp ma la gën a dug dañ naa la. Cheikh Ibrahima wax loolu, mu ni olof dafa juum, man jëmmi Serigne Bamba ma gënal sama jëmm. Ki ñam Serigne Touba foofu la ko Serigne Touba di toll. Serigne Touba da lay gënal sa lépp, wallaahi lazim. Gis nga woote bi suñu waxtaankat bu mag bi sax xaw na cee juum, Gana Messere, wallaahi ci télé na ngeen ko teg. Gana Messere fu mu yegg lii moo ko fa yóbbu, te pourtant ma ngi koy tere fële de déedéet de waaw ni bu fi benn murit ñëw di sinap, déedéet, sinap ba mu baax dugal mu wëndeelu mooy tax ñu xam kuy sëriñ bi. Wallaahi azim Gana fu mu yegg sëriñ bi lii moo ko fa yóbbu, sinap bii moo ko yóbbu fu mu mën di yegg ci àdduna. Man sama waxtaankat la, moom lay béggee, wallaahi azim. Waaw, mu wëndeelu fal mooy mu daj fépp, kenn du moom. Barke borom Tuubaa, dama la Jërëjëf Serigne Touba. Yaram tagg ko waaye.
Di wax ni dafa mel ne yëf yi agsi na ci cappaandaw gi, ndax ci suba ba léegi ku ne xam na ni yëf yi gis ngeen ni muy doxee. Jàng nañ fi xasida yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, takku na lool. Xeetu xasida bu ne it jàng nañ ko fi, durus nañ fi durus mu am solo it. Ba léegi bañ xëyee ba léegi bernde it mi ngi daw. Ba ñu agsi ci cëppaandaw gi nag, ñu war a toog ak ki nga xam ne mooy sang bi, am ay kàddu yoo xam ne dañ koy weccente ak moom rek, mu delluwaat ci mbokku taalibe yi, delluwaat ci ñun ñëpp. Bu ko defee mu tëj jotaay bi. Ñu ñaan Yàlla li nga xam ne mooy yéene Sëriñ Muntaxa ci yéen ci bis bi, Yàlla na antu, te bu antoo mu lambu fépp. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu. Bu ko defee ndigal la woon, te ndigal nag li ñu wax rek mooy jëfe, la ca des nag Yàlla la. Mel na ne ndigal li nag ñun jëfe nañ ko, ñuy ñaan Yàlla mi ci des mu nangul ñu ko. Kon Seydina Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax ni bis bi tarkal la, mboolem loo xam ne séentu woon nañ ko ci, mën nañoo rafet njort ni ñëw na. Ñuy ñaan Yàlla mu nangu ko, di la ñaanal tamit Yàlla gën a fekk fan yi bu baax a baax, guddal ko bu baax, te it dëgëral la bu baax, te sàmm la it, te taxaw gi nga taxaw ci diine ji, Yàlla na Yàlla yokk ko, gën la cee dëgëral. Bu ko defee ñu jox la kàddu gi, li ngay dénk mbokki taalibe yi ak di ñu ko dénk ñu nit, sa mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal ci liggéey bi, nga am sa kàddu yoo xam ne di nga leen ko gërëmee. Ñun nag dañoo gis ni jotaay bi Yàlla daf laa dénk ay ndaw, ndaw ñi dafa mel ni ñoo la gën a wuy. Bëggoon nañoo xam it sa diggante ak ndaw ñi lan moo ci dox ba waral ndaw si ndaw ñi dëgg-dëgg gën laa wuy si ci jotaay bi. Bismillah.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana abada, sayyidina Muhammadin wal alihi wa sahbihi sawin nawal wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Muhammad, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal, di sant Yàlla suñu borom bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa Sëñ Muntaxa, suñu borom gën a guddal aw fanam, gën ko fee yàggal, gën ko fee wéral. Ndax la Sëñ Tuubaa waxoon ni xaddamani la al xuddaam bil muntaqa musabbitul aqdaam, loolu Sëñ Muntaxa mooy wax ni chaque jour bayit boobu Sëñ Muntaxa da koy firnde. Sëñ Tuubaa daa wax ni Yàlla moo fekk ñi jiitu mu jël ma teg ma ci seen kanam, waaye ba mu koy def mi ngi ko def bil muntaqa, ci barkeb yonent boobu ñëwee Muntaxa ci la ko def. Waaye yemu ci, waaye musabbitul aqdaam. Xam nga nit mën na la jiital ba pare seen tànk du dëgër. Te Sëñ Tuubaa ne daf suñu borom daf fekk ñu jiitu mu teg ma ci kanam, ba pare samp samay tànk téye ko. Xam nga ko kenn mënu ko daan. Waaye bu mu lu mu ko defee nag bil muntaxa, loolu nag Sëñ Muntaxa da koy firndeel ci lu bëree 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 bëree, ci bu fekkee yaa ngi jàngat doxinam, bu fekkee yaa ngi jàngat dundinam, yaa ngi jàngat démarche am, da ngay wane ni chaque jour rek saa yu xëyee di ñu gën di wan ni di ñu gën di wan kan mooy Sëñ Tuubaa. Moom chaque jour rek moom firnde la ci kan mooy Sëñ Tuubaa. Saa yu xëyee rek di ñu ko gën di wan ci lépp nag, ci luñ ko natt rek gis ko. Moo tax moom la ñuy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, guddal fanam, wéral ko, ndax li ko Yàlla defal bariwul lu muy am. Xutbu zaman nga téye jamono, nga xam ni tey sànqaleñ sax ci li muy dox am nga ci cër. Waaw, sànqaleñ sax bala koo nit a rey wala mu koy dëgg wala mu dox ci ak lëndëm, am nga ci cër. Lépp luy yëngatu yow loolu Yàlla cëral na la nga xam loolu lu koy dox. Looloo waral li muy gis ñun duñ ko gis, li muy yëg ñun duñ ko yëg. Moo tax ñaan gi jàppoon nañ koo def ngir lim doon ndigalul Sëñ Muntaxa. Ndax wax naa la xasida dafa am solo lool, waaye nag mi ngi ëppee solo ci bi ñu amee ndigalul Sëñ Muntaxa, ci la ëppee solo. Ndax ñun ñëpp buñ xëyee dañuy jàng xasida, te ñun moom xalaatuñu xëy benn bis te jàng xasida. Loolu def ko sax mooy feebar wala nga dee, loolu moom xalaatuñu. Waaye nag bi ko sëñ bi diglee moom dafa doon loo xam ne fi mu toll nii moom boobu mooy lu jeex tàkk. Ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax: laa taf'alu shay'an bi ghayri isnin fal isnu shartun fi xabuli shay'in. Bu leen def dara te tegu leen ko ci ndigal, ndax ndigal mooy sart ñuy nangu li ngay def. Maanaam li ngay def pour ñu nangu ko faaw nga am ci ndigal. Moo tax ndigal dafa am solo. Kon ndigal loolu nag, ndigalu Sëñ Muntaxa loolu ci lañ bëggoon a tàbbi ci biir. Moo tax ñu doon defal bis. Waaye nag bis bi du ñun, bis bi Sëñ Tuubaa la, Sëñ Muntaxa la. Bis bi du ñun, bis bi mooy ñii nga xam ne mooy Sëñ Seexu Mbuub ak ñim àndal daayira bi, ak soxna yi, ak ñi nga xam ne jàng nañ ko ci suba te dem, ak ñi fi ñëw ñëpp. Maanaam ñooñu ñooy bis bi, ñooñu ñooy bis bi. Ndax bu fekkoon man Sëñ Muntaxa da koy digle, man dama koy def, mën naa toog man kese xëy di jàng xasida. Waaye kon loolu di yiwoo fii la ëppee. Kon ñoom ñoo am njukkal gi, cant gi, maanaam kàddu yi ma yëkkati ñoom laa koy sant. Maanaam ñoom ñu ñëw ñu jiital Sëriñ Seexu Buub mi ak ñu àndal ñëpp, taxaw fi taxawaay bu rafet, jàng jàng mu sell ci durus, Yëkkati lépp ànd ak yar, lépp ànd ak teggin ak bay ji bi nga xam ne moom sama rakk la. Lépp lu ma nekk ma nga ca, moom lépp lu ma nekk ma nga ca. Moom laa ko wax, mu wax kook ñoom ñu ñëw. Waaye loolu yiw la, yiw la. Alxuraan day wax ni na ngeen di wuy ji Yàlla ak yonent bi su fekkee dañ leen a woo ci lu leen di jariñ. Nit jullit suñ la woo ci lu lay jariñ, force la ci yow, da nga war a wuy ci. Waaw, buñ leen woo ci lu leen di jariñ rek. Waaw, istajibu lillaahi wa lirrasuuli izaa da'aakum limaa yuhyiikum. Saa yu ñu leen woowee ci loo xam ni lu leen di jëme ci Yàlla la, da ngeen war a wuy ci. Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan. Ku ñu woo ci lu lay jëme ci Yàlla da nga war a wuy ci. Kon ñoom it woote boobu la ñu wuy si, ñëw taxawee. Kon wax naa la ko ci suba ni la xasida yi, soo gisee Sëñ Muntaxa wax xasida, parce que xasida mooy lépp.
Mooy lépp.
Mooy lépp. Sëñ Tuubaa liggéeyam bi li muy rëy rëy rëy, jaar jaar yi mu jaar li muy rëy rëy, ñun liñ ciy yéem ci ay julli géej ak yooyu, Sëñ Tuubaa loolu yéem ko moom. Ba mu demee ba tourné ba taxaw daa wax ne ren karaamati xattu yadi fi xidmatil mu'ayyadi. Maanaam lii nekk sama karaama yépp, lu tax ñuy wax karaama bi mu am, sama mbindum loxo la. Te loolu dinaa wax ni dëgg la, loolu Sëñ Tuubaa karaamam doon mbindum loxoom. Moom rek lañ ci xam ci koo xam ne moo sañ a taxaw ne bu may bind damay toxale ci lawxul mahfuus, toxale ci xalima gi suñu borom di bind. Loolu moom kenn sañu ko, mosoo dégg ko. Aktubu naaxilan min lawhi wa min xalam wa fi xurufi lam am. Loolu Sëñ Tuubaa rek ko mos a wax. Lu may yëkkatee xalima di bind, maa ngi koy toxale ci lawxul mahfuus. Xam nga kii toxale ci lawxul mahfuus bokkut ak kii xele ci am xelam di bind. Kii jëlee ci xalima ga Yàlla bind bokkut ak kii xele ci am xelam di bind. Moo tax force karaamati xattu ya di loolu force la. Kenn mënu ci dara, ndax ma ngi koy toxale fa lawxul mahfuus di ko toxale ci xalima ak suñu borom. Loolu moo tax xasida yi yemut ak dara. Moo tax xasida yi yemut ak dara, nekkul lu muy xalaat di ko bind, nekkul lu muy, parce que science ak gëstu wane na ni àdduna ki fi ëpp lu mu bind, ki fi ëpp lu mu bind da daan bind 24 heures sur 24, te kooku amul un dixième li Sëñ Tuubaa bind. Kooku amul un dixième li Sëñ Tuubaa bind. Te loolu gëstu moo ko wane. Maanaam ki ëpp lu mu bind ci àdduna bi 24 heures sur 24 la doon bind ci dundam gi yëpp, te amul un dixième ci lu toll ni Sëñ Tuubaa bind. Léegi nga xool Sëñ Tuubaa moo xam ni diggante 95 ba 27, 37 ans yoo xam ne lépp ci ay loxo la ko def. Ñu ne la bind na 7 tonnes 500 ci loo xam ne luñ xam la. Li mu kenn xamut gisu ko, li mu sànni ci géej gi kenn gisu ko. Yi nga xam ne ba tey jii at mu jot wala weeru jot mu di gis xasida guñ mës a gis. Léegi at mu jot wala weeru jot ñu gis xasida guñ mës a gis. Kon day wane lim bind xaaju xaaju xaajaat ba gisaguñ ko.
Gisaguñ ko.
Xaaju xaaju xaajaat ba génnagul. Am na ci yoo xam sax bu génnoon tey murid yi jaam bàyyi jaamu Yàlla, ndax la ca nekk ci ay mbóot ak la ca nekk ci ay xéewal. Kon bu Sëñ Muntaxa woote ñaan gi, woote ko ci xasida, dafa xam lan moo ne ci xasida, dafa xam lu ne ci xasida. Ndax bëri na, bëri waan histoire yu am ci àdduna bi yëpp xasida ko fay. Loolu Sénégal bëri na, bëri na histoire yu am ci àdduna bi xasida ko. Wax naa la Wakaana Xaqan bi ko Sëñ Tuubaa di bind ca Sarsara, lu tax mu bind ko? Wakaana Xaqan, naar yi dañ, tubaab bi dañ leen a notoon, sonal leen lool. Ba pare ñu nekkoon ci bekkoor boo xam amatuñ dara, amatuñ luñ lekk, amatuñ luñ naan, seen jur yi amatuñ luñ lekk, amatuñ luñ naan. Ñu dajaloo nag ñoo ñu seet, dañuy seet Sëñ Tuubaa Sarsara pour wax ko ko. Biñ ñëwee def seen délégation ba jàmbat ko sëñ bi, Sëñ Tuubaa dafa dugg ci biir rek génne Wakaana Xaqan. Ñoom nee nañ sax li leen ci yéem sax mooy bi mu koy génne mbind mi dafa tooy xepp. Loolu la sëñ Mat Jóob Dagana nettali ci Irwaaw Nadim. Nee na li leen ci yéem mooy Wakaana bi ko Sëñ Tuubaa di bind, mbind mi dafa tooy xepp. Li leen jaaxal mooy ndax dafa dugg bind ko génne ko wala dañoo fekkoon mu koy liggéey. Looloo leen yéem. Te keroog bu ñu jëlee Wakaana Xaqan la coow lépp fay. Waaw, Wakaana Xaqan keroog bu ñu ko jëlee la coow lépp fay. Murid yi miinuñu ko woon, xamuñu ko, waaye Sëñ Saaliw bu mu ñëwee moo ñu wax lan mooy Wakaana Xaqan, moo ñu ko génneel. Nga xam ni képp ku koy jàng da ngay egg ci Yàlla, képp ku koy jàng da ngay am wërsëg, képp ku koy jàng da ngay ragal Yàlla, parce que loolu la ci sëñ bi tënk.
Moom Wakaana.
Ñetti aaya Alxuraan la ci Sëñ Tuubaa boole ci Wakaana, ñetti aaya Alxuraan. Wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, moom la jiital ci bayit yu njëkk yi, def ko ab xaaj. Beneen yeneen bayit yi mu indi ci fastajaaba lahum rabbuhum, aaya bu nga xam ne wax na suñu borom wuy na seeni ñaan, mu teg ko ci. Beneen bayit bi mu teg ci ni wala ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yun, benn bakkan xamul li ko Yàlla dencal ci ay xéewal ëllëg yawmal qiyaam ni mu toll. Ñetti aaya yooyu la Sëñ Tuubaa ràbbale way ci xasida gi. Nit dina jàng sax téere bi waaye day jàpp ne Wakaana képp la, fekk ñetti aaya la Sëñ Tuubaa boole ci biir xasida gi. Benn bu nekk nag booy topp xasida gi day gis fu mu tàmbalee Wakaana ba fi mu yem, mu jël fastajaaba lahum rabbuhum ba fi mu yem, mu jël wala ta'lamu nafsun ba fi mu yem, mu boole ko muy xasida gi, mu ràbbe ko xasida gi. Nga xam ne maanaam lu ci nit bëgg. Sëñ Saaliw waxoon na ni sax maanaam li mënta ñàkk mooy murit bu xëy war naa jàng Wakaana. Waaw, loolu mooy li mënta ñàkk, murit bu xëy war naa jàng Wakaana. Kon ndegam foofa la ci doon faj ay jafe-jafe, di ci faj ay tartar. Waxuñu fii, waxuñu fii. Madinal Munawwara jóge nañ fa ñëw jàmbat ko, mu bind ay bayit jox leen ñu egg coow la fay. Kon waxuñu fii. Palestine rek nekk nañ ci jafe-jafe, yabal délégation Touba, ñu dig leen nañ jàng ku nekk 16 juróom waa rabbi maa yasru, ñu def ko coow la fay. Kon yooyu ay yooyu la xam ne
Kon xasida daal yàgg naa sauver monde.
Déedéet, ñun ñoo war a xam li ñu am, ñun. Ñun murid yi ñoo war a xam, jullit yi ñoo war a xam li ñu am.
Rawatina
Nee naa la maanaam xasida lu sotti la, lu sotti la. Xam nga man mii naan damay ràbb di ñaan wala ma toog di ñaan, bokkut ak loo xam ne dafa sotti, bokkut ak lu sotti. Sëñ Tuubaa daa wax ne suñu borom damay may ba jël li may dolli di ma ko jox ma door koo ñaan. Mais damay may ba jël li may dolli di ma ko jox ma door koo ñaan. Kon loolu lu sotti la. Maanaam xasida lu sotti la, lépp loo bëgg mi ngi ci biir xasida. Xasidati xaaimatul maqaam sayxun murabbin yahabul maqaam. Nee na xasida day yëkkati say maqaam. Sëriñub tarbiya la, da lay defar. Waaw, da lay fekk amoo benn maqaam mu may la ko, yahabul maqaam. Xasida da lay may ay maqaam. Xasida da lay fekk mu may la ay maqaam. Kooku maanaam ñun ñoo war a xam lan lañ am, lan lañ am. Te ci yu bëree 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 bëri bëri sëñ bi da ko ciy wane. Ci yu bëri bëri da ciy wane. Tey da ngay gis nit koo xam ne par exemple dañ ko doon gis démb mu xawoon ku zaayire wala ku sàggan wala nangam, nga gis ko muy jàng xasida, nga yëg ni xasida mi ngi koy defar. Waaw, ndax yeneen yi yëpp da ngay dem sëñ bi di la tarbiya, di la sono, di la, waaye xasida moom da nga koy jàng mu lay defar, mu lay defar. Da ngay gis nit koo xam ne démb boo ko gisoon doo ko bëgg a xool, tey boo ko gisee yow ni ngay fas yéene mooy nan ngay def ba mel ni moom, te fekk xasida la. Waaw, xasida moo liggéey loolu. Maanaam dafay dugg ci biir deretu nit, di ko raxas, di raxas xolam, di raxas xelam, di ko defar ba maanaam dina nekk ci xasida ba maanaam tey li yëngal nit ñi ci àdduna yëngal ko. Te xam nga nit bu bëggee am cër ci Yàlla faaw mu egg foofu. Faaw nga dem ba maanaam alal yeeg yi nga am ak yooyu yëpp mu doon loo xam si fii lay teg. Mën nga koo am, mais da ngay doon loo xam si fii lay teg. Waaw, nekkul loo xam moo lay jiital. Loolu nag boo nekkul ci xasida doo ko xam. Loolu boo nekkul ci xasida. Kon xasida yi ñaan yooyu wax naa la suba ni la lu mel ni rabbi maay sarahu mawaahibu, lu mel ni wakaana xan, lu Matlabu Chifaay. Matlabu Chifaay rek bis bi tey, Matlabu Chifaay rek doyoon na ñu jàng ko ci Sénégal gépp mu jeex, mbas mi jeex. Ndax Sëñ Tuubaa ba mu bind Matlabu Chifaay 1891 la ko bind Tuubaa. Boobu demagul ci géej gi, waaye boobu dafa tawat, tawat joo xam ne mi ngi woon ci sukuraat, maanaam faatoo ko dese woon. Ba muy bind Matlabu Chifaay boobu faatoo ko dese. Biir xasida gi sax wax na wa astaki ilayhi ma mina darar xat masani xatta araani muxtadar. Foofu loolu la fay wax ni maay jàmbat suñu borom li ma daal ci tawat joo xam ne fekkoon nañu may xaroo. Ixtidaar, baabul ixtidaar dama koy jàng ci téere fiqh, mooy koo xam ne dañuy taxaw di xaar mu faatu. Sëñ bi nee na foofu laa tolloon bi mu bind xasida, nga xam ne bind ko da doon wax soxna Awa Bousso, yaay Sëñ Fallu, di bind, di bind, muy way, muy bind, muy way, muy bind. Xasida ga fa jeex, sëñ bi ni bërët, mel ni dara mosu koo def, mel ni dara mosu koo def. Te boo lee xasida gi boo xoolee lépp, lépp lu nit di soxla, Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci biir Matlabu Chifaay. Hamdan li munsili dana wa daa'i wa munsili shifaa'i wa dawaa'i. Dana te sëñ bi ku xereñ la, koo xam ne ku yeewul doo xam bindam. Ndax munsili danaa wa daa, yow xam nga ni danaa ak daa bokkul. Daa mooy tawat joo xam médecin moo koy faj.
Moo koy faj.
Danaa mooy tawat joo xam ni saafara moo koy faj. Ñaar yooyu bokkul. Sëñ bi indi ñaar yëpp ne hamdan li munsili danaa wa daa, waaye wa munsili shifaa wa dawaa. Gis nga indiwaat ñaari saafara yi. Wa munsili shifaa yi danaa moom ko, nga xam ni xasida gi ngay jàng mu faj la, wala alxuraan ngay jëfandikoo mu faj la. Wa dawaa yi nag comprimé ba ngay jël moom ko mu boole loolu lépp nag, boole xasida gi day boole nekk shifa nekk dawa.
Kon ba léegi rek ñu koy wéy ci programme bi, ñu ngi fi ak suñu benn mbokk boo xam ni moom it ku ko gis xam ni ci gaa yi la bokk, ku ko gis xam ni ci njaboot gi la bokk, muy kuy jëfandikoo xasida yi te di ci liggéey, di ci yëngatu bu baax. Boo ko xoolee rek dana la wan loolu. Moom lañ bëgg a seqal waxtaan wu ndaw ci ñaari kàddu, ñett du ko weesu. Ñu waxtaan ak moom ci xasida yi. Fekk nañ ci na moom nag ab loxoom benn xasida. Xasida googu bëggoon nañoo xam mooy lan, moom it bëggoon nañoo xam naka la tudd. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax a baax. Tur bi mu ngi tudd Cheikhou Mboup, dëkk marché Ndiarème.
Dëkk marché Ndiarème, Cheikhou Mboup dëkk marché Ndiarème. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu bëggoon a xam lan moo waral teewaay bi tey fii.
Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm it suñu ñaari waajur, jëlal ci nuyoo beeg siyaar bi Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool ba naal yim naal ngi liggéeyal ko maam ji baax ji, suñu borom kàttanal ko ba matale ko. Ndax damay wax ne moom bu teewul woon jamono ji, xaw ma keneen kuy teew nooy doxee, ndax daa yokkaat murid pas-pas, gën leen jaaj-jaat ba murid yëpp xam fu ñu teg seen tànk. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan, di leen ko ñaanal it, di ko ñaanal mbokk taalib yëpp. Loolu daal mooy tawfeex gi, ndax bu amee rek liggéey Sëñ Tuubaa day jàppandi.
Incha allah, kon yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp bu soobee Yàlla. Waaye dañoo ñëw fekk la nga toog, tiim nga ay xasida, waaye tamit yor nga ak xasida. Waaw, gi ci loxo yi nag moom bëggoon nañoo xam lan mooy lan ak lan moo tax nga tànn ko tey ci bis.
Waaw, xasida bi ñu yor suñu loxo nag, boo xoolee dafa nu xasida bu ñu sopp lool, ndax dañ cee am ndigal mu Jaalibatu Maraaxib fi aajilin ka aajilin li raaxibi. Ndax dañuy wax ne cosaan li rek daa doy junj, ndax ni ko sëñ bi amee si géej gi la muy toppandoo gazali ni xaaral ma sànni ko bu tooyul ba xam ne nangu na. Ba ma ko sànnee ci géej gi nag, dem na ay fan wala lu ko ëpp sax, ab capitaine benn Ku nekk ci armée bi moo ko for andi ko sëriñ bi, ci la sëriñ bi xamee ne xasida gi nangu na. Te nag boo xoolee ni mu ko tëggee mooy day ñot doomu aadama yi jëmee ko ci tarbiya, ndax ñun dañoo sikk lool, moo tax ñu jël xasida bi taxaw ak moom ngir suñu ayib bopp yi daal di dañ. Ndax rasulullahi daa mosoon wax Maas Ibnu Jabel ni ko Maas ku mokk alxuraan nga, waaye fexeel ba sa ayib bopp yi daal di dañ. Léegi Sëñ Tuubaa andil ñu xasida gi ni xasida gi ku képp ku ko taxoo ayib bu biir beeg bu biti bi ba ña la jege sax da leen far faraale. Loolu moo tax ñu taxoo xasida bi, ndax xam nañ fi mu ñu jëmee moo gën fi mu ñu jëlee. Waaw, moo tax ñu taxoo ko, sopp ko lool nag.
Sa biir wax dañoo dégg nga ni da nga cee am ndigal, kon ndigal am na solo lool. Kon xasida yi dañ ciy ut ndigal wala moom xasida yi moom dafa nekk loo xam ne ku mu neex rek da ngay jàng?
Xasida yi moom bu fekkee xasida salaatu yi ku ci nekk mën nga koo jàng, waaye ndigal daa faw ko lépp. Te xasida daa am ñu tëggee turu Yàlla, am yoo xamante ne tagg la, am ci yoo xamante ne maanaam day faj aajo, am ci yoo xam tamit xam-xam la. Waaye yi nga xam ne dañu ko tëggee turu Yàlla bokk na ci Jaalibatu Maraaxib, maanaam dañ cee sopp ndigal. Da sëriñ bi da kaa wax daf laa taxawul shay'an fil izni xayru izni sartun fi xabuli saani, muy ndigal moo gën a faw ko lépp. Te boo xoolee yoonu murid, Sëñ Tuubaa nee na taalibe laa fa fekk, moo tax mu andi ko, te lim fa fekk daa gën. Kon nga gis Yàlla sax moom moo njëkk a sopp ndigal, ndax dafa ni anna Allaha inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon moo bind yonte ba pare nangul ko loolu. Kon ndigal daa faw ko lépp. Gis ni Iblis sax li tax ñu dégradé ko, ñàkk dégg ndigal moo tax ñu dégradé ko. Te gis nga mbirum xasida loolu loo xamante ni moo ngi mel ni nga ñu ci barab rek, boo fa xamee kenn pour nga dugg fa day yomb. Moo tax ndigal dafa faw ko. Buñ ko jëlee sëriñ bi jox ñu ci ndigal, dañuy xam ne moom mooy yeggal li ci des, ndax ñun lott nañ ci. Moo tax ndigal daa gën lépp. Te maanaam boo bëggee bokk ci nguur gi da ngay fexee xam ku nekk ci nguur gi.